Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum samay mbokk, maa ngi leen di nuyu bu baax fu waay mën a nekk, te di la bégge bu baax tey jii ci suba teel bi, di ñaan borom bi man ñoo barkeel, taxawuñu, sàmm ñu te aar ñu ba ñu mën a bég ci teewaayam ak ci jàng kàddoom bés bu nekk. Mbokk yi, suñu mbég rëy na lool bi ñu tàmbalee njàngale mii ba tey jii nii, mbégte bu rëy la. Comme ni ma koy waxee, waxuñu ci kàddu nit, waaye ci kàddu aji sax ji lañuy wax, muy genn kàddu gi am képp gi nga xamante ni doomu aadama daf ko soxla ngir mën a am diggante bu neex ak ki ko sàkk, ngir tamit mën a xam ki ko sàkk, maanaam ay jëfam ak doolem, kàttanam, mbaaxaayam, mbëggeelam, mënuñu ko xam fenn fu dul ci téere bii rekk lañ ko mën a xamee ci biibul. Kon mbokk yi, tey jii mbégte bu rëy la ngir ma mën a waxaat ci kàddoom, wax ji nga xamante ni ngëm moo ko lal te ci la ñu sukkandikoo. Tey jii dañuy gis na maanaam suñu gëmee am nañu may ci kanamam, am nañu sañ-sañ ñëw ci kanamam. Ci nasaraan maanaam am nañu accès bu ñu gëmee. Kon mbokk yi, tey dinañu jàng ci Efes saar 3 aaya 12. Déglul ndaw li Pool li mu wax, mu ne ci turam am nañu kóolute fa kanam Yàlla. Ci ban tur la ndaw Pool di wax fii? Ndaxte ci turam rekk la wax, maanaam ci turu Yeesu Kirist, tur bi nga xamante ni moom la Yàlla maye, yëkkati ko, kowel ko, mu sut ñëpp. Ci turam am nañu kóolute fa kanam Yàlla, am nañu kóolute, yaakaar ju dëggu ju wér ci kanamu Yàlla, ndaxte ci Yeesu Kirist rekk lañu mën a amee kóolute googu fa kanam Yàlla, maanaam am kóolute gu wér fa kanam Yàlla, am yaakaar ju wér ci dund gi ñuy xaar, am tamit kóolute suñu diggante ak moom nga xamante amul xel ñaar, wala tamit doo ci laam-laame dara, waaye dafay kóolute gu wér fa kanam Yàlla ak bunt bu yaatu ci moom ci kaw ngëm. Am nañu bunt bu ubbeeku bu yaatu, bunt bi nga xamante ni bu yaatu la, maanaam suñu diggante léegi ak Yàlla dara dootuñu téeti, dafa mel ni bunt bu ñu ubbi, ndaxte amul lenn lu ñuy baareti. Am nañu sañ-sañ ñëw ci moom, dugg jàll te dara duñu téye. Waaye loolu lépp ci kaw ngëm moo ko lal, ndaxte nit ki nga xamante ne gëmagut, nit ki nga xamante ne gëmagut sarax bi Yeesu Kirist def, dafa mel ni bunt boobu dafa tëju, maanaam moom ci boppam mënut a ñëw ci teewaayu aji sax ji, mënut a dugg rek noonu daal di ñëw directement, déedéet, dafa soxla jaar ci Yeesu Kirist, ndaxte moom mooy bunt boobu moo ñu ko mën a ubbil bañ mën a jokkoo ak Yàlla. Kon nit ki gëmut dafay koo xamante ni dëgg la, mi ngi dund fii ci kaw suuf, waaye amul benn diggante ak aji sax ji. Lu ko waral? Ndaxte ngëm, ñàkk gëm xibaar bu baax bi, ñàkk gëm Yeesu Kirist moo ko xañ lu mbir yooyu noonu. Waaye suñu amee ngëm gu wér ci moom, Yeesu Kirist ci boppam daf ñuy may sañ-sañ ngir ñu ñëw ci kanamu Yàlla, ndaxte suñu baay la, te doom dafay am sañ-sañ ñëw ci wetu baayam saa su ko neexee, ndaxte baayam la. Ñun tamit noonu lañu mel, waaye ngëm googu moo ñu jokkale ngir ñu mën a ñëw ci teewaayam. Ngëm googu moo ñu may diggante ñu mën a ñëw ci teewaayam saa suñu neexee. Ngëm googu ci Yeesu Kirist mooy ubbi buntu suñu diggante ak moom, ba tax Yàlla di ñu déglu, ba tax Yàlla di ñu dalal suñu nekkee ci naqar, ci tiis, mu mën a fomp suñu ronxañ. Suñu ko ñaanee tamit mu mën ñoo déglu, ndax ay doomam lañu, mbokk yi. Waaye dafay diggante bu neex bi nga xamante ni àdduna si xamuñu ko, ñu ci bëri dañ koy soofantal, wala tamit dañ koy ñàkkal fayda.
Waaye cey suñu xamoon diggante boobu ak bunt bi leen Yàlla bëgg a ubbil ngir jokkoo ak ñëpp ñi nga xamante moom la sàkk. Waaye ngëm moo ko lal, mbokk yi. Ne ma ko waxee, ngëm mooy bunt bi nga xamante ni jéego bu njëkk bi nga xamante mu te ñàkk suñu dund, waaye faaw mu mën a am. Kon yow may déglu tey ji suba teel bi, xamal ne maanaam ci turu Yeesu am nga kóolte fa kanam Yàlla. Demal ci kan moom, ñaan ko. Bunt bi ubbeekul na la ci kaw ngëm. Ana lu lay teree ñëw jokko ak moom saa su nekk? Yow mi nga xamante gëmu googu, jàppal ne bunt mënta ubbeeku mukk, munoo am diggante mukk ak moom, munoo ñëw fa kanam moom, munoo am kóolute tànk gëmuloo ko. Kon na nga xalaat bu baax ci loolu, na la Yàlla barkeel te di leen jox dig daje ba beneen yoon bii di ñëw. Jërëjëf.